Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala majmaci shu'unihi wa xaqiqati kunhi sirrihi sayyidina Muhammadin bahjatil kawni wa diyaihi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Walfadjri. Yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu, nuyoo bi gën a tedd. Yàlla jagleel ko xeetu Sayidina Muhammad wi gën a màgg. Ma tibbee nuyoo bi ci xol bi jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del si waat ci kartanal Yàlla, fas yéene sof ak yow li ma sosoon ak yow. Waxoon naa la aj ba nga jeexal, dafa am nag lu aj nangu boo xasee xarmal, am lu aj bañ boo xasee armal. Danaa la limal li aj bañ boo xasee armal. Du ñàkk danaa la ci tuddal 13 yoo xam ne boo xasee armal tere nañ la ko, waratoo koo defati. Am ci yoo xam ne boo ko xasee def aj ga yàqu na, kenn mënatut koo defarati, defar rek. Am ci yoo xam ne boo ko xasee def dañ lay sant nga tuur deret. Am ci yoo xam ne boo ko xasee def yu xoyof la, jéggal nañ la ko, dara warul la ci. Soo ma toppee ma farañ fànceel la yooya yëpp nag. Bi ci njëkk ci yiñ tere te muy yàq aj mooy booloo. Boo xasee aj waroo booloog sa soxna, waxuma la nag ku dul sa soxna. Yi ñu jiitali booloo muy jonjanteeg yi ci xaju, di laal soxna ci yaramam wala ci sa yaram mu lay laal nga cay am bànneex, wala yu ñu jiitalee ci wax waxi ku sàggan yuy jéqi sa bànneex ca góor ga wala ca jigéen ga, wala jàng ay mbind, ay surno yoo xam ne boo ko liiree dafay jéqi sa bànneex ci wàllu góor wala ci jigéen, wala di seetaan ay image yoo xamee ne ni tamit soo ko defee dafay jéqi sa bànneex. Yooyu yëpp boo xasee xarmal tere nañ la ko. Amma booloo nag moom dafa nekk ci bàkkaar yi gën a mag ci bàkkaar yi ñi moye Yàlla ci ki xas aj. Bu ko defee soxnaam laa wax, rawatina nag bu ko defee ak ku dul soxnaam. Moo tax bu ko defee rek xaj ga day yàqu, te bu aj ga yàqoo da ko war a fay. Su ko defee donte aj googa aj ak naafila la, te bu ko fayee tamit du tere dana def fidyatu, rey gëléem wala nag wala mu rey gàtt ci diggante xar wala bëy. Bu ko amul ñi seet loola nag wi wala gëléem gi piréem ku ko doon jaay ci ñam nu mu war a toll. Ñu ne gëléem gi de ku ko doon jaay poids am ci dugub wala ci ceeb wala ci mboq dana war a tolloog 10 barigo. Lu toll noona nga seet ñi ko xaajoo nga jox leen ko. Kon nga yëg ne kon booloog sa soxna ci jamonoy aj du lu simple. Fooyee sa bopp ba sa mën yu génn ci wàllu aj du lu simple. Toog di xooli image wala nga koy déglu ba mu jàqi sa bànneex ba yooye yépp dal la ca du lu simple. Donte booloo googa dafa laa dal fekk yaa ngi umra, Xatte ba tamit duhut luy sensé, da nga ko fay. Ànd ak loola lépp tamit, yooye ñi gàcc la ca ci wàllu fidyatu, da nga ko ca def tamit. Ñu ne tamit teqalikoo, maanaam wuute amut ca ci boo ko tayee ba tax nga booloo, wala nga réere ko, wala sax nga fàtte ko, ñu ne ci li gën a wér. Naka noonu tamit boo jëfandikoo yee sa mëniyu ba mu génn, wala nga jonjoog jigéen, wala nga booloog moom ci jaxasoo nii, wala jonjoante ba sa mëniyu génn tamit, loolu lépp mooy sa atte. Amaa nag su fekkee jonjoog jigéen ci laal sa loxo wala fóon, di ñoom ñaar ñoo xam ne bañ xamee dara génnut ci yow, waaye nag jublu woon na ca am loola bànneex rek, waaye mën niw génnut, am na bàkkaar bu rëy, toggoo na ko, waaye nag amul dara lu ko cay war ci fidyatu, lu dul daal am na bàkkaar. Kon képp ku xaj fooyee sa bopp ba sa mën yu génn, mbaa nga xeewu nii di xalaat mbiram jigéen ba sa mën yu génn, wala ngay jonjoo ba sa mën yu génn, wala ngay seetaan ay image, wala ngay déglu ay kàddu ba sa mën yu génn, wala nga jaxasoog jigéen ba sa mën yu génn, loola mooy sa xatte. Ñaareel bi, boo xasee xarmal dañ lay tere fusuuq. Fusuuq buñ ko waxee rek mooy génn topp. Bu ko boroom xam-xam yi waxee mooy alxuruju an taatillaahi, wa huwa qabixun fi jamii al awqaati, wa fi awqaati al ihraami yakunu ashaddu qubhan. Maanaam ki nga xam ne dafa xas xaj xarmal ba pare di def ak génn ak topp, génn ak topp mosta dañ di bon ci bépp waxtu, ci bépp jamono, waaye gën naa bone ci jamonoy xaj, ci alxajju ashurun maalumaat, gën naa bone ti ci jamonoy tamit ji nga xamee ni xarmal nga ba soobu ca aj ga. Ndax ki xas armal dafa laxasu jëm ci Yàlla, yaakaar yërmandeem, ragal am mbugalam, di xemeem ak payooram moom Yàlla gu rëy ga. Kooka nag war naa hittewoo leneen lu dul génn ak topp ba yi yëpp di ko ca fekk. Ku xas aj tamit dañ lay tere ngay def jidaal, daggi sante, muy xuloo ak say sett yi ci mbiri àdduna, wala xëccoog ñoom goo xam ne day indi ak tar, gu indi nooneel, wala muy indi nga indi mbañeel. Yooyu yëpp boo xasee xarmal dañ la koy tere. Daggi sante commerçant yi ci wàllu prix, wàññil maag, yokkal maag, da ngaa soxor ak nangam ak nangam, muy tekki loola ak nay wala bëggee, yooyu yëpp boo xasee xarmal dañ la koy tere. Yooyu yëpp nag la Yàlla boole ne alxajju ashhurun maalumaatun, fa man farada fihinna alxajja fala rafatha wala fusuqa wala jidaala fil xajji. Kon ñett yi ma la waxoon yëpp, seen ak bon nga ak seen xaram nga, Yàlla tënk na ko ci ñett benn aaya bi di rafasu, fusuuqu, jidaalu. Fusuuq nag ak jidaal da nga ca jëlee bàkkaar mu wàññi payoor ak aj ga, waaye jarul fidyatu, jarul rey gàtt, jarul dara. Waaye nag rafasu moom bu xasee am rek, na ma la ko njëkkoon a waxee, su boobaa dafa yàq sa aj gi, nga boole kook fay ko, boole kook tamit def fidyatu ca aj gu yàqu googa. Gis nga ko, kuy faj, kuy aji, da ngaa war a wut ab yóbbal. Lu gën ci li ñu yóbbaloo mooy ragal Yàlla. Moom la Alquran ne: wa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa wattaquni ya ulil albaab. Ñetteel bi bala ñeenteel bi, ko xas xaj dañ lay tere lépp lu ñu ñaw, yow muy góor nga di ko sol, lépp luy peeg sa cër. Boo xasee xarmal tere nañ la ko. Moo xam manto la, moo xam dara la, moo xam xaftaan la, moo xam mbaxana la wala kaala, ci lépp luy mën a peeg sa cër yi rek, ci yenn ya wala muy peeg cër yépp rek, yow muy góor tere nañ la ko. Waaye yow muy jigéen nag man ngaa sol sa yére Sénégal yi, dara nekkut ci. Kon loolu dafa jar a bàyyi xel. Moom daal li nga sañ a sol rek mooy sa sër bi nga woddoo ak beneen sër bi nga làmbaayoo. Moo tax Ibnu Omar mooy wax ne laaj nañ yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam ku xarmal lu muy sol. Mu ne laa yalbasul muhrimul xamisa wala al amaamata wala al baranisa wala sarawila Wala thawban massuhu warsun wala saafaraanun wala xuffayni illa an laa yajida na'layni. Mu ne Ibnu Omar, mu ne laajoon nañ yonent bi ku xarmal looy sol. Mu ne ku xarmal bu mu sol xaftaan, bu mu sol ak kaala, bu mu sol tubay, bu mu sol ak manto, bu mu sol xëy këy, bu mu laalale ca yaramam wa wala yéreem booba gëtt, moo xam gëtt ak wars la wala gëtt ak safaraan la, bu mu sol ay bot lu dul mu ñàkk dàll, sañ naa sol bot ya waaye day dagg suuf ga. Moo taxoon yonent bi digaloon ku soloon dàll ya, mu ne ko daggal suufu sang wi ba mu tolloog sa dajoor yi, ngir mu bañ mu nekk luy peeg ñaari ndëggoom ya. Su ko defee kon nag ku xas xarmal yëpp sol tere nañ la ko. Dàll yi ngay siire bala nga koo mën a sol na fekk nga ñàkk dàlli carax, te dàlli carax goo mën a nit dana ko mën a ñàkk. Wala ah kay am nga ko waaye mënoo koo sol, dàll yi rek nga mën a sol ndax sa baaraam yi dafa wàññeeku. Kon sañ ngaa sol dàll yi peeg sa tànk yi, waaye bu mu paasee dajoor bi jëm kaw. Jigéen nag moom sañ naa sol lépp, na fatt na yaatu na jot, ba mu des rek luy xar-xaramam ba lu koy feeñal ak ca ténk ya. Juróomeel bi, boo xasee xarmal waroo laal gëtt, bul laal kaafoor, bul laal safaraan, bul laal misk bi, bul laal anbar bi. Kooka nag góor ak jigéen yëpp ñoo ci xem xatte, jëmm ja ak yaram wa yëpp ñoo ci xem xatte. Loola ñu ngi ko solo jëlee ko ci Aslam di mawla Omar. Mu ne Omar ibnul Xataab dafa laaloon gëtt ca Zil Xulayfa te mu nekk gu am xet. Muawiya ne ko waaw lii. Fa qaala Muawiya minni inna Umma Habibata tayabat nii. Fa qaala Omar xasamtu alayka faltarji'anna faltaxsilannahu. Solo nañ ne Aslam di mbaa yàllaab Omar, mu ne Omar ibn Xataab dafa gisoon gëtt, fekkoon na gëtt gu teey foofa ca Zul Xulayfa. Mu wax Muawiya ne ko lii nag, mu ne ci man la bàyyee ko. Nu mu demee? Mu ne ko Umu Habibata moo ma ko laalale. Mu ne ko demal nga dañal gëtt gi te nga sangu, raxas ko, dañal ko, sa xarmal mi xarmalagut. Beneen riwaaya bi dafa ne ko irji faghsilhu. Su ko defee kon nag ko xarmal waroo laal gëtt, waruñ la koo laalale, du ci sa jëmm, du ci sa yaram. Ku xas xarmal waroo dañal ay cuggu cuggu, bul wat sa bopp bi, bul dagg say naanuwaay, bul wof sa kaweri poqataan. Yooyu yëpp tere nañ la ko. Loo ca def ci moom, wala nga def ko ca gëtt ga, wala nga def ko ci lu peeg say cër yëpp, da nga def fidyatu, da nga njotu. Moom la Alquran ne fa man kaana minkum maridan aw bihi adan min ra'sihi fa fidyatun min siyaamin aw sadaqatin aw nusukin. Loolu bu la dalee rek da nga xoor 3 fan, wala nga saraxew ñam, wala nga rey ab gàtt def ko muy sa fidya. Ku xas xarmal tere nañ la nga dagg ay wex. Noonu nga xamee ne tere nañ la nga dog kawar, tere nañ la nga dagg ay we. Su ko defee kon nag nga bàyyi ci xel, boo daggee say weya ci lu duhut benn ngànta, am na sax nu weya daggee di ngànta tamit, da nga joxe fidyatu. Ku tax ku xarmal bu mu muur boppam, feeg yaa ngi xarmal rek bul muurati sa bopp, donte da nga koo muur te fàtte ko muy fan ba guddi bu mat sëkk. Abu Hanifa mu ne da nga joxe fidya. Su gënee néew benn fan nag, tibbal ñam rek nga saraxe ko. Dégg nga de, buy Malik nag moom mu ne na saraxe, yalzimuhu sadaqa ida ntafaa bi dhalika aw taala lubsuhu, bu yàggee. Su ko defee kon tamit bul muur sa loxo bi, bu fekkee dafa tàng bu mu tax ngay muur, bul fekkee tàngoor wi lu dul loo xam ne Yàllaa ko keral muy roon garab, Wala bâtiment ak yooya, waaye bul kerloo ci palansoor, bul kerloo ci yeneen ker mbaar yi, waaye loo xam ne Yàllaa ko def muy ker ba pare ci garab wala ci bâtiment yeeg yooya, dara nekkut ci. Bul muur sa bopp bi, boroom xam-xam yi ci dëppoo. Jigéen goo xam ne dafa xarmal, bu mu muur xar-xaramam ba lu dul loru, ragal fitna ak yooyu, ni ko suñ mbokk Irak kay defee. Kon na muur ko ci ab yére boo xam ne dafay xaw a dànd xar-xaram ba tuuti, ba nga xam ne du fitnaal góor ña, góor ña tamit duñ fitnewu ci moom. Aïchatu nee na rukubaan yi mooy gawar yi daanañ romb ci ñun, fekk ñun ñi ngi xarmal ànd ak yonantu bi. Bu ñëwee ba tolloog ñun rek, ñi jël suñ xar-xaram yi muuree ko suñ manto yi. Suñ demee rek ñi bàyyi xaat nañ meloon. Moo tax kon muur sa xar-xaram boo ragalee fitna ci ñi fitnaal la mbaa nga fitnaalaate, dara nekkut ci. Su ko defee nag, buy góor muur boppam ba, buur muur xar-xaramam ba, dana daganam? Boroom xam-xam yi wuute ci. Xanafi yu na yeeg maliki yu na yi nee nañ daganut, kenn du muur sa xar-xaram comme ni mu xaraamee nga muur sa bopp bi, ndax xar-xaram dafa topp bopp. Ba tax na boo keralee sa xar-xaram bile nga muur ko ci mbir, Malik nee na tere nañ ko. Ñoom ñu ngi tegtaloo xadiisu Ibnu Abbas bi ci waajoo xamee ne mun a génn góor goo xamee dafa xarmaloon jàllar bi ko ba mu ñëwee, yonantu bi sallallahu alayhi wasallam ne ko, fekk maanaam ba mu xarmalee noona, ndeysaanam mu jigéen na àdduna. Yonantu bi ne sang leen ko ci ndox ak déem, sang leen ko ci ñaari yéreem yi, waaye bu leen laalale bopp ba ak yaram wa, bu leen muur bopp ba ak yaram wa. Bu yowmal qiyaamee Yàlla dana ko dekkil muy labaykahu. Comme ki xarmaloon dee sax, yonent bi ne bu leen muur xar-xaramam ba ak bopp ba. Kon ki xarmal nag tey dund, dañ cay déggee ne kon warta muur xar-xaramam ba ak boppam ba. Moo tax xadis bi nee na dafa ne igsiluhu bi maa in wa sidrin wa kaffinuhu fi thawbayhi wala tuxmiru rasahu wala wajhahu fa innahu yubaasu yowma alqiyaama mulabbiyan. Axrajahu albuxaari wa Muslim wa gayruhuma. Xadis bi kon day tegtale ne ko xarmal comme ki dee si xarmal sax duñ muur bopp ba xar-xaramam ba, kon kiy dund nag lu yara bàyyi xel la. Naafi dafa daan wax ne Ibnu Omar nee na maa fawqa ziqni min ar-ra'si, lu kawe ñaari ŋaami yaxi sikkiñ rekk ci bopp la bokk, kon yooyu yëpp waruñ koo muur. Shaafi yu ak Ahmad moom nee nañ xarmal gi nga muur ko bopp ba, nga muur kon xar-xaramam ba, dara nekkut ci, dara nekkut ci, dagan na. Su ko defee kon nag xarmal a ngoog ci nga xam ne tere na ko. Ku xas xarmal dañ lay tere nga takk sëy. Dana xaraam ci ku xarmal muy fas sëy ñeel boppam, du mën a takk sëy ñeel keneen. Loolu la Saafi yu gëm, loolu la imaamu Malik gëm, loolu la imaamu Ahmad gëm. Moo tax Cheikh Khalil ne ku xas xarmal ñett mën a tut ci yow: doo takk, duñ la takk, doo takkalaate. Ñett yëpp tere nañ la ko. Su ko defee loola tamit xadis la boo xam ne ñu ngi ko ci xadisu Abbaan ibnu Usmaan, mu jëlee ko ca baayam. Yonentu bi ne laa yankixul muxrimu wala yunkaxu wala yaxtub. Rawaahu Muslim, Shaafiiyu wa Abu Daawuda wa gayruhum. Su ko defee kon yëpp dañ la koy tere. Fukk ba ak benneel, ku xas xarmal dañ lay tere rëbbu rabu jéeri. Xaraam na ci koy xarmal muy rëbbu rab ak di ko rey ak di ko lekk ca noona. Li qawlihi taala, Yàlla wax ne yaa ayyuha allazina amanu laa taqtulu sayda wa antum xurumun. Yéen ñi gëm Yàlla, bu leen rey rab yi fekk yéen a ngi xarmal. Lim namu ci nag, wal muraadu bi saydi fil aaya saydul barri, mooy jéeri. Waaye amaa rëbbu rabu géej, kooku dagan na ci dëppook boroom xam-xam yépp. Alquran wax na ko: uxilla lakum saydul bahri wa taamuhu mataan lakum wa li sayaarati wa xurrima alaykum saydul barri maa dumtum xuruman. Kon boo xarmalee dañ laa tere rëbbu rabu Jéeri, waaye terewuñ la rëbbu rabu géej. Ku xas xarmal, fukkeel bi ak ñaar, xaraam na ngay dimbale kuy rëbb aw rab, nga koy dimbale ci fiir. Noo ko mën a dimbalee ci mu rey ko rek, dañ lay xàtte na yaa ko rey. Moo tax su fekkee dimbale na ko daal, dana ci xam bàkkaar. Ànd ak loolu tamit, wala yakunu alay juz'an fi zalika. Jusu ga mooy rek dafay fay, dégg nga de, xaymaay rab wa mu rey. Alquran wax na ko: yaa ayyuha alladina amanu la taqtulu sayda wa antum xurumun wa man qatalahu minkum mutaammidan fa jazaun mislu ma qatala min annaami. Kooku alquran wax na ko, lu jara bàyyi xel la ci suratul maida. Kenn ko bu kenn rayee ku xarmalul aw rab, dagan na ci mbokkam yi nga xam ne xarmal nañ ñi lekk ca. Ku xarmalut moo rey aw rab, yow mi xarmal mën nga caa lekk. Waaye safaan ba moom la ñuy bañ. Dagan na, ndax Buxaari yu wax na ko, moo génnee xadis boo ko ci xadis Abi Qataadata ya, mu ne anna rasulullahi xaraja xaajan fa xarajoo maahu fa arafa taifatun minhum fihim Abu Qatada, fa qaala xudu saahila albahri xatta naltaqiya, fa axadu saahila albahri, falamma nsarafu ahramu kullahum illa Aba Qataadata walam yuhrim. Fa baynama yasiruuna id ra'aw xumran waxshiyatan fa xamila Abu Qataadata ala alxumri fa aqara minha utaanan fa nazalu fa akalu min laxmiha wa qaalu an naakulu laxma saydin wa naxnu muxrimuun, fa xamalna ma baqiya min laxmil ataani. Falama ataw rasulallahi qaalu ya rasulallahi inna kunna ahramna wa qad kaana Abu Qataadata lam yuhrim, fa ra'ayna xumran waxshiyatan fa xamila alayha Abu Qatada fa aqara minha ataanan fa nasalna fa akalna min laxmiha summa qulna an nakulu laxma saydin wa naxnu muhrimun, fa xamilna ma baqiya min laxmiha. Qaala am minkum ahadun. Xadis bu gudd la, waaye li muy tekki rek, Buxaari yu moo solo, mu jëlee ci xadis Abi Qataadata ya, mu ne génnoon na moom yonantu bi xaj, ñu bari génn ànd ak moom. Mbooloo ma àndoon ak moom, Abu Qataadata ca la bokk. Moom mi xarmalutoon. Ñu ne am ñu ne tamit nañ topp tefes gi rek, muy tefes ak géej gi, ba ba ñuy dajee ñi topp ko nag, bañ soppandikoo ñoom ñi xarmal ñoom ñëpp ba mooy Aba Qataada. Fa ñuy doxee rek, benn mbaam génn, Abu Qataadata ray ko. Su ko defee tamit nag, amee yeneen mbaam yu jigéen, mu rey leen. Gaa yi wàcc lekk ca yàpp wa. Ñu ne waaw, ñun ñu ngi nii xarmal di lekk yàpp rëbbu. Ñu xam la ca des nag, ñu xenu ko ca mbaam ya, andil ko yonantu bi. Ba ñëwee ñu ne yow yonantu bi, ñun de xarmaloon nañ, Abu Qataada moom xarmalut, mu rey aw rab, ndax dañ ko gisoon am mbaam mu rëbb ko, rendi na ko, ñun lekk nañ ca yàpp wa, te ñun ñi lekk ca dañoo xarmal, xenu nañ nag la ca des mi ngi nii. Yonantu bi ne ndax nekk na ci yéen mu digal ko an yaxmila alayha aw ashaara ilayha? Fa qaalu laa. Qaala fa kullu ma baqiya min laxmiha. Ndax yàpp wa jeex na am jeexut? Ñu ne ko des na di. Mu ne lekk leen. Kon ki xarmalut bu la rëbbalee, yow mi xarmal man ngaa lekk. Xadis bi Buxaari yu moo ko solo, jëlee ko ca xadis yi Abi Qataada ya. Su ko defee kon lañ cay déggee mooy xarmal ak jéer yi ci ku xewee ku ñeel ku xarma koo xamee dafa xarmal, bu ko rëbbalee boppam dana dagan kee nga xam ne dafa xarmal lekk ca. Beneen bi ci tegu muy fukkeel ba ak ñett te ñuy tere ke xarmal, muy faatal aw rab di ko jaay wala mu koy jënd. Dana xaraam ci ki xarmal daal muy tiitloo rab wi wala mu koy faatal di ko faagaagal, donte nenam yàlla sax yëpp tere nañ ko ko. Xadis bi Ibnu Abbas a ko wax, mu ne yonent bi wax na keroog fatxu Màkka ne Dëkk bi Yàlla xormaal na ko bi mu bindee asamaan ak suuf ba bis ni ki tey. Moom tamit lu ñuy xarmal, lu ñu xarmal lay doon ba bis pénc. Daganut rey fi kenn, daganut tamit maanaam ci wenn waxtu ci bëccëg ci kenn di fi guntu xatal, di fi xatal nit ak yi ca xaju. Su ko defee kon kenn du fi dagg tamit ay garabam lu dul garab yam setti woon muy idxar, mag ñi di ko firee mbañ fa la, yooya lay dagan nga mën koo dagg. Kon gis nga ko, yii yëpp ku xas xarmal dañ lay tere nga def ko, muy 13. Yu mel ni nag rab boo ko reyee, rab woo nga rey rek la ñuy seet wum tolloog, nga jël rab woowa noona rendi ko, wala ñu seet rab woowa mu tolloog ku ko posé woon la mu war a tolloog njëgam la ci dugub nga joxe ko. Lu mel ni ku rey bukki, yonentu da caa xàttee woon na doxe ña doxe nag, kon ndeke bukki ak nag ñoo xem. Ku rey aw bodom mën ngaa joxe bëy. Ñaari xatte yu maandu yu xam xam-xam ñoo koy gam-gamle ba ne rab sàngam ngay joxe. Su ko defee loola nekk xatte ba, wala ñu seet la tolloog rab woowa nga war a joxe piréem ba ci ñam lu muy tolloog, ñu ne 5 barigoog, 20 barigo wala 5 barigoog wala 6 barigoog, yaa xam dañ ko xattee nga yëkkati loola yëpp joxe ko. Kon ku xas xarmal yi yëpp dañ la koy tere nga def ko. Soo solee lu ñaw yi, lu ñu ñaw mu peeg yére, wala nga sol, wala nga laal parfum, wala nga dagg ay we, yooyu yëpp da ngay defee fidyatu muy njotu. Te loola yëpp junjaloon naa la ko. Dafa am nag yoo xam ne nii boo xasee xarmal ci xeeti ay rab yoo xam ne dagan na nga rey leen. Xam na yu yonent bi setti woon, juróom benni rab la yoo xam ne ku xarmal dagan na mu rey ko, dara nekkut ci. Yooya nag dañoo nekk yuy lore, moo taxoon yonent bi santaane ne nañ ko rey. Ku xarmal sañ ngaa rey ab xaj buy xiiruwaate di songante, booba dara nekkut ci nga rey ko. Kooka boroom xam-xam yëpp d'accord nañ ci. Ku xas xarmal dañ lay tere yi nga xam ne dagan na nga rey ko, tere wuñ la ko, mooy liccin, ndax moom dafay jalgati. Picc moom nga xam ne sax day fëkk ay xale, dara nekkut ci. Ku xarmal man ngaa rey jiit. Jiit al aqrabu, maanaam jamu aqarib. Buy nag jiit ju jigéen aqrabatu la ñuy wax, wala aqrabaa bil maddi. Moom nag juróom-ñetti tànk lay xam, ñaari bët lay xam, bët ya day nekk ca gannaaw ga. Lu xéemee la, day fette te fettam day mettital gu tar. Fettam googa ngay xeeb mën naa rey jaan, fettam googa ngay xeeb mën naa rey ñay, fettam googa mën naa rey gëléem. Waaye ku xam fula la, du fett ku dee, du fett kuy nelaw. Xanaa ku nelaw kuy yëngatu, waaye fekk yaa ngi nelaw dal, sa benn cër yëngatuwut, jiit du la fett. Ku dee sa benn cër yëngatuwut, jiit du la fett. Kon jiita ngoog yonentu bi dafa santaane ne nañ ko rey. Lu tax? Dafa bis benn bis yonentu bi dafay julli, ci biir julli gi rek, Ibnu Maaja moo génnee hadis bi jëlee ko ca Aïchatu, sayyidatuna Aïcha, jiit gi ñëw fett sayyiduna Muhammad, gaaw daw nëbbatu. Léegi nag ba mu paree rek, yonentu ba mu sottale ki julli gi mu ne: laana allahu al aqrab maa tad'u musalliyan wala gayrahu uqtuluha fil xilli wal xarami. Ba mu fettee yonentu bi gaaw daw, yonentu bi ne: jiit de yàlla na ko Yàlla rëbb, moo bon, moom de bàyyiwut kuy julli sax, waxuma la ku julliwut. Kon ndeke fett fettab jiit neexut a muñ di. Yonentu lëmm li la wax, waay waay waay, yàlla na Yàlla xalak jiit, moom bàyyiwut kuy julli sax, waxuma la ku julliwut. Kon nag fu ngeen ko fekkati rey leen ko, moo xam ci xilla ji la, moo xam ci xurum ji la. Moo tax boo xasee xarmal, yaa ngi ci xilla, yaa ngi ci xurum yëpp, mën ngaa rey jiit.
Ndax dafa fettoon yonantu bi, yonantu bi wax ca loola. Ñaareel bi, dagan na ku xarmal mu rey janax. Ñu ngi koy tuddee fuwaysiqatu, kàccor la. Taxaawiyu loolu la solo jëlee ca Yazid, Yazid ibnu Abi Nuaymin. Mu ne laaj nañ Aba Saïd al Xudri yi lu tax janax ñi koy tuddee fuwaysiqa. Mu ne yonantu bi dafa xeewu woon benn bis ci guddi. Xam naa war a waajal boppam rek dundal guddi ga la ca des. Janax ja bëggoon a lakk néegam ba, yore loo xam ne ci safara ba mu ko bëggoon a teg, bu fa tegoon rek kër ga lakk. Yonent bi xee njaboot ga ne leen: "Fay leen seen làmp yi, kàccoor baa ngi fi de bëgg a lakk, te moom seytaane dana koy jëfloo." Su ko defee nag, keroog la yonent bi ne: "Fay leen seen làmp yi balaa lakk seen néeg yi. Fuwaysiqatu baa ngi nii, moom nag comme ab kàccoor la bëgg a lakk sama kër gi. Bu ngeen xarmalatee gis ko, rey leen. Bu ngeen xewee koo gis ko timit, rey leen." Moo tax yonent bi daganal na rey ko, wa ahalla qatlaha lil xalaali wal muhrimi. Kon loola mooy cosaan la. Su ko defee kon, bi ci tegu tamit, ku xarmal man ngaa rey xaj buy xiiru. Boo yéexee mu song la. Bu ma ne xaj nag, bépp ndegment di gar buy songe rek, maanaam dugal na xaj. Lépp loo xam ne day song doomu aadama rek, di ko fitnaal, di ko faagaagal, duggaale na ci xaj, dara nekkut ci, mën nañ koo rey. Naka noonu tamit mën nañoo rey baaxaañ yi, alxuraab yooya tamit yonentu bi santaane na ñi rey ko. Dégg nga, loola Tirmisi yu indi na hadis bi. Kon juróom yooyu wala juróom benn yooyu ma limal la, mooy juróom benn yi nga xam ne fuqahaa yi d'accord nañ ne ku xarmal man ngaa xarmal ba pare rey ko te du yàq dara ci sa xarmal gi, dara tamit du ca war, doo fay dara. Kon nag xam naa boo ma toppee suba ci waxtu wi, insha Allahu, ci kartanal Yàlla, danaa la wax ki nga xam ne dafa xarmal, yi nga xam ne dagan na mu def ko. Dafa am yoo xam ne boo xasee xarmal dagan na nga def ko, terewuñ la ko. Yi nga xam ne xaraam na, waxoon naa la ko. Yi xaraam bi nga xam ne boo ko defee day yàq sa xaj gi, waxoon naa la ko, muy booloo ak yi ca xaju. Yi nga xam ne day waral rek nag fidyatu, waxoon naa la ko ci. Yi nga xam ne tamit boo reyee da ngaa war a fay, muy aw rab ñu gam-gamle wam toll, wax naa la ko. Rab yi nga xam ne dagan na nga rey leen te dara du la ca fekk, wax naa la ko. Boo ma toppee suba ci waxtu wi, insha Allahu, ma wax la nag yi nga xam ne boo xasee xarmal sañ nga koo def te du yàq dara.